Xibaar yi, xibaar yi, xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu jot ca Sagata ak Sakal nekk ca diwaanu Kébémer, ñu dëkk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, tali bi fàttati ay bakken, ñetti doomu aadama ñoo faatu ci accident booru Kébémer tey ci suba. Benn Njaga Njaay moo mbëkk poto courant bi mu doon moytu ab saret. Ay jàppante ci université Cheikh Anta Diop tey ci suba bi étudiants yi bëggoon a amal ab janook taskatu xibaar yi, alkaati yi ñëw sànni leen lacrymogène. Étudiants yi xam ne njàng mi du gaaw a dooraat ndax fokk 2 weer ngir ñu defar ya fa yàq woon. Askanu mbéy tey lañ gën a doggu ci taxaw ngir aar seen suuf. Amal nañ tey ci suba benn dajaloob ñaxtu ngir ñaawlu ñaari baay yi ne dañ faa jox benn homme d'affaires te ñoom gis nañu loolu jaarul yoon. Aide à la presse bi di ndimbal bi nguur gi di jox këru yéenekaay yi jurati coow. Groupe Walfadjri jot 70 millions fu mu daan jotee 20 millions la jot ren, 70 millions lañ doon jot. Tax ba CDEPS yëkkati kàddoom di ñaawlu anam yin ko séddalee. Premier ministre Amadou Ba jeexal na tey ci suba tournée économique bi noonu amal ci bët gànnaar réew mi. Potou ak Kokku la ko jeexalee, askan wa teeru ko ak tawat yu bëri. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi. Laata ñuy jeexale gis-gis, ñuy waxtaan nag ñàkk yema, ndax ñàkk yemale dafa am diggante candidat yu présidentiel bu 2024. Sabab li di tournée économique bi premier ministre amal jamono joo xam te ne opposition bi ñoom ñu ngi leen di tere ñuy amal ay caravane ci biir réew mi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi nesu dinañ ci ay faram.
El Hadj Ndiogou Diène.
Maysa Mbaye ak Abdoulaye Diop ñoo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg gi dañ koy door ak accident bu am tey ci suba ca Gàdd Efe, dëkk bu Gàdd Afe, dëkk bu nekk ci fu sorewul dara Kébémer. Ñetti nit ñàkk nañ ci seen bakkan, kenn ki sax ci saa si la daal di gaañu. Accident bi nag mu ngi am booru 7 heures. Benn car Ndiaga Ndiaye moo doon moytu benn charrette nag mujj dal ci benn poteau courant. Ñi nga xam te ne nag ñoo ci jëlee gaañu gaañu daal di leen yóbbu ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Ñi nga xam te ne nag ñoom gaañu gaañu yu ndaw la, ñoom ñu daal di leen di yóbbu ci district sanitaire bu Kébémer. Des ci wàllum woto yi ak dem beek dikk bi ak ñi nga xam te ne ñooy waa Dakar Dem Dikk. Ñoom nag ñi bokk ci mouvement dooleel transport di koy naqarlum ne ay jafe-jafe yu tar lañ leen a gën a jànkonteel ak TER bi ak BRT bi. Waral ba ñoom transporteurs yooyu nag di sakkum ñu daal di yeesalaat parc automobile yi, waaye tamit nguur gi diggee jëfee la mu leen diggoon. Dañ ciy déglu Modou Seck, jiite mouvement dooleel transport, ci micro Salamata Ousmane Diallo.
Comité directeur bi nag bi mu jëkk na waxtaan ci mbiru renouvellement de parc automobile. Ñuy ñaawlu lenteur bi nga xam ne am na ci ak promesse yi nga xam ne gouvernement bi teniroon na ko jëmale ko ci renouvellement de parc taxi yi depuis 2016, te ba léegi nii gisuñu ko. Beneen bi ci des aussi muy renouvellement de parc interurbain, nga xam ne 2019 am na ay bus yu président inauguré woon fii ci Diamniadio, mais ba léegi nii kenn gisul bus yooyu ñu daw. Te li ñuy wax transport irrégulier mi ngi yàq li nga xam ne mooy transport interurbain bi, donc ñu koy ñaawlu. Beneen bi ci des, waxtaan nañu ci lu jëm ci wàllu parrainage. Mouvement dooleel transport laaj na, demandé na képp koo xam ne membre am nga, nga bankandi sa loxo ci lépp lu jëm ci wàllu parrainage, ndax candidat yi nga xam ne gis nañ leen di waxtaan ak ñoom, gisaguñ ci kenn koo xam ne convaincre nañu jëmale ci wàllu transport. Moo tax dañuy banque suñu loxo pour le moment ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllu parrainage bi.
Mu nekkoon Modou Seck, jiite kuréel gi di mouvement dooleel transport. Wax lu soxal njàng mi, université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ñi njàng ma dooraat ko du yomb. Buñ sukkandikoo ci mbootaay gi ëmb amical yi, nee nañu nag fokk ñu xaraat gën ngaa ndaw 2 weer ngir nag liggéey yi nga xam te ne sumb nañ ko fa lépp mën a yegg. Loolu jëm nag ci defaraat leen fa yàqoon ci weeru juin ci fitna yi amoon ci biir réew mi. Étudiants yi nag loolu duñ ko nangu, yeneen 2 weer toogaat duñ jàng. Waral sax nee nañ dàq ñu yëngu-yëngal. Abdoul Anna Rocha lañ ci àndal.
Ci kanam FASEG, lu ëpp tuuti 20 ci ay étudiants ñooy jàkkaarloo ak takkader yi, waaye nag jàmmaarloo du mujje am. Waaye nag takkader yi jël nañ grenade lacrymogène ngir tasaare mbooloo mi. Oumar Diallo muy njiital amical FASEG.
Avant tout dañuy ñaawlu lu xew léegi ci biir université, parce que yaakaar naa ni franchise universitaire dafa tere police wala gendarmerie ñu dugg biir université, surtout campus pédagogique ak campus social.
Donc de ce fait, depuis suba ba léegi ñu ngi ñuy intimider en complicité avec les autorités universitaires.
Yenn ci suñu ay naataangoo sax dañoo mujjee gedd dem seen yoon. Ñun ci ab rukk ci biir université bi fa la ñu mujjee def suñu interview ni mu gën a gaawee. Étudiants yi lu ñu bëgg léegi mooy ñu ubbi daar daar université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru.
Bépp étudiant bëgg na revenir biir espace université, continuer ay cours am wala examen. Instance boo xamante ne mooy conseil d'administration décidé jox directeur du COUD Maguette Sène pour mu tëj université pendant 2 mois. Te xam nañu 2 mois yu ñu jëm nii mois de janvier lay tombé, te mois de janvier mois électoral la, te boobaa du ñu mën a def benn activité pédagogique ci biir espace universitaire bi, parce que rassemblement la ñuy bañ biir espace universitaire bi, te lu ñuy ñaawlu. Donc ñu bàyyi ñu ñu jàng. Tout ce qui adviendra de l'année universitaire, ñoom état bi ñoom ñooy responsable. Te donc nag commencé nañ dès maintenant paralyser système bi, muy collège, muy primaire, muy lycée, muy université.
Université Cheikh Anta Diop, weeru juin ak léegi lañ ko tëj gannaaw ay yàqute, gannaaw manifestation politique. Ci gis-gisu kilifa yu université yi lee, bu weesoo sax nag liggéey yi soxal réparation yi laata ñu mën a ubbiwaat campusu Dakar bi lee, faw itam kaaraange gi mat sëkk.
Ana Rocha wax ci leneen jëm ci askanu mbéy nekk ca diwaanu Bambilor ca département bu Tëngéej. Ñoom ni wéy ba léegi di ñaawlu 22 hectare yoo xam te ne dañ ko fa jox benn homme d'affaires. Tey nag dogal ak ñaxtu la ñu xëyee ngir wane seen ñàkk ci dogal boobu. Ñoom sax nee nañu ki waa jooju nga xam te ne moom lañ jox 22 hectares yooyu ci bàyyi du benn bàyyi boobu rek la am, am na beneen bàyyi bu mu am, te loolu teguwul ci yoon. Tax ñu sàkku ci kilifa yi ñu daal di ci jëli matuwaay laata leneen di ci am. Dañ ci déglu Omar Bey wax ci kaddu ku mbéy waa mbéy, ñu déglu ko ci.
Présentement ñu ngi fii ci rassemblement bi fii ci Ambey, voilà, di teg suñuy plan d'action jamono ji, ndax Serigne Souhaïbou Seck ba léegi bàyyeegul, mu ngi continuer di xeex ak ñun. Voilà, ci loolu mu nekk nag, ñun tamit comme Yàlla dimbali nañu aussi, ñun suñuy arme mooy ñu taxaw wax li nga xam ne moom mooy autorité injustice bi nga xam ne moom la ñu dukk dund tey. Moo tax ñu woote rassemblement bu mag a mag a mag. Non seulement Mbey mu ngi fi, mais dëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci environnement bi yëpp ñu ngi fii, fu ci mel ni Mbey, fu ci mel ni Wayambam, Ngënduuf, Déeni Géej, Kër Simbiri, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Bambilor, ñëpp a ngi fi jamono bii nii di xeex xeex bi pour ki nga xam ne moom mooy Serigne Souhaïbou Seck, vraiment mu bàyyi suñu suuf. Je rappelle que aussi 27 personnes actuellement jàpp nañ leen instant yi, jàllale leen Dakar. Ñu ngi ñaan président de la République di ko waxee injustice bii nañu ko teggil, parce que président de la République, yow kese yow yaa mën a annulé boo bi nga xam ni moom la Serigne Souhaïbou Seck di jël nii ci fii ci Mbey. Kon ñu ngi lay ñaan ngir Yàlla ak yonente bi, suñu kàddu na ëgsi ci yow, nga annulé boo yi nga xam ne jël na fi yëpp actuellement. Am na ñoo xam ne seen tool la ñu yàq, am na ñoo xam ne seen fondation yi la ñu yàq, am na ñoo xam ne ils ont investi plus de 15 millions. Tey Serigne Souhaïbou Seck dafa indi ay ndaraanam, indi plus de 1500 gendarmes, wàcce ko bërëm bi ak ay grenades lacrymogènes, di dugg si biir kër yi, di jàpp jeunes yi dina ñëw.
Mu nekkoon Omar Mbaye doon wax ci turu waa Mbey nekk ca diwaanu Bambilor. Liggéeykat yu banque bi di CBAO woy ba léegi di yëngu yëngal beneen grève 2 fan lañ tàmbali tey ji ci altine ji. Ñoom nag li ñuy sàkku mooy ñu yokk leen seen i payoor ak ndaje waxtaan sax war na am tey ji ci ngoon diggante ñoom liggéeykat yi ak seen i njaatige. Loolu gannaaw bi nga xam te ne waxtaan yi amoon semaine ba la ñu weesu ci diggante ñaari wàll wi dafa lajjoon, jurul dara. Wax ci gune yi nga xam te ne dañuy taxawaalu ci mbedd yi ca Jaxaay. Loolu nag metti lool comité départemental protection des enfants bu Kër Massar, waral ñu bëgg cee jëli matuwaay ngir daal gune yi daal di lijjanti seenum njàng ak yeneen, ñu daal di tëj salle de jeu ya fa nekk, ndaxte loolu da leen di tere jàng. Comité bi nag amal na ay waxtaan ngir ñaax ci askan wi. Aminata Ba.
Ci Jaxaay 12 bi, le comité départemental bi yore wàllu protection xale yi ci Kër Massar daal di door ab opération de sensibilisation ci ni xale yi di doxee guddi. Badara di père de famille, moom nag mu am jaaxare ci ni salle de jeu yi daal di bëri ci Jaxaay.
Sama doom amagul 12 at, jëlee naa 350 kilomètres actuellement Dakar, jëlee naa ko jox ko xaalis dépense, mu dem yóbbu ko foofu, ñu jox ko ndugg, mu ñëw foofu teg ko, ñu jël ko yóbbu, te lépp babi bee ñu ko teg.
Ginnaaw loolu ñu daal di dem ci xale yi nga xamante ni dañoo daal di fës ci artère yu mag yi nekk ci dëkk bi.
Yow ah.
Négligence gune yi ci Jaxaay nekk seetlu bu comité départemental bi daal di def, te lu ni mel nag tax ba danger yu bëri mën a yootte yi leen ndaw, bu ñu sukkandiku ci Mamadou Sarr di directeur bu centre promotion ak réinsertion sociale bu Kër Massar.
Jaxaay lañu gën a seetlu ne xale yi xaaju guddi dañuy faral di nekk ci mbedd mi, di fo, di babi, football, di toog di waxtaan. Ay xale yu tuuti à 1 heure du matin, foofu du place am, dafa war a nekk ci seen kër tëdd di nelaw. Loolu daal lañ ne wax dëgg Yàlla daal dañ ko bëgg a saafara.
Autorité départementale yi fas yéene def lu ñu mën ngir ñu daal di aar xale yi. Mouhamadou Wade di sous-préfet arrondissement bu Jaxaay Parcelles Assainies.
Lieu de loisir bu am dafa am réglementation. Réglementation boo xoolee li ci ëpp day protéger sax xale. Donc ñun bu ñu ko yëgee, bu fekkee ne respecté wu ko, c'est sûr que dañuy jël disposition yi pour interdire ko. Loolu moo war.
Comité départemental bi yore wàllub protection xale yi ci Kër Massar di xaar nag nguur gi daal leen di wàllu si ci wàllub financement ngir ñu mën a tabax ay centre d'accueil ba mën a gën a aar gone yi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Aminata Ba junj. Bu ñu jógee Kër Massar dañuy dem ba Foundiougne. Foofa nag ay ndaw yu bëri dafay bàyyi ko jëli gaali locco ngir mën a dem ca Espagne. Nee na nekkal li ko waral ñàkk usine ñu liggéeyee, waaye tamit lu ñu mën a yëngu waral sax ba ñi nga xam te ne ñooy ndaw ñi ngi jéemoon a dem sottiwul, di waxtaan ak seeni morom yi ngir daal ñu toog liggéey foofule. Loolu nag ñi nga xam ne gannaaw ndaje boo xam te ne Amnesty International doon nañ ko amal foofule ca diwaanu Foundiougne. Aminata Goudiaby.
Dem naa yoon yu bëri ba ma dugg Europe ñaari yoon. Ñaari yoon yëpp su ma duggee def un laps de temps dañ may rapatrier.
Lu metti lu mu dund la ba muy feeñ ci xar kanamam. Mamadou Sène fekk baax Bettenty nee na immigration clandestine bi nag li ko waral moom moo di potentialité yi nga xam ni moom la département bu Foundiougne am ci wàllu mbay mi ak itam ci wàllu napp gi, exploitation gi dafa des.
Fatick ba Karang gisuñ ci benn entité boo xam ne ni ci dinañ mën a wax ne lii entité de transformation de nos produits locaux la. Manque d'absence usines yooyu favoriser na ba muy pousse ndaw yi ñuy jël gaal yi. Boo xoolee période mango, li fi yàqu ci mango mën nañ ko jël transformé ko. Crevette bi en pagaille la à Foundiougne ji ñu taxaw. Produit manqué wul, mais on a problème d'entité de transformation.
Arrondissement bu Niodior wala sax île du Saloum, migrants clandestins yu bëri fa la ñuy jaaree ngir bëgg a dem bitim réew. Ab séminaire ñaari fan nag la Amnesty International organisé ngir rek sensibiliser ndaw yi département du Foundiougne ci jafe-jafe yi nga xam ni moom la immigration clandestine mën a indi nit ki. Seydi Gassama nag di directeur bu Amnesty di sàkku ci nguur gi ak itam yeneen i partenaires ñu gën a wone fësal li nga xam ni moom moo di programme yu bëri yi ñu teg ngir xeex lépp luy chômage ndaw ñi.
Dafa jot état Sénégal rationaliser programme yi, fusionner leen, parce que nombre bi moo bëri te kenn xamatul lan la ñuy def. Ñu fexe ba ñu rationaliser programme yooyu, fexe bi xale yi xam leen, fexe tamit ñu yombaleen financement bi, waaye boole ci encadrement.
Kilifa yi fare ci wàllu yoon itam invité woon nañ leen ci activité bu ni mel. Ñoom nag ñi ngi xamal ndaw yi ne yoon am na ay daan yu mu teg képp koo xam ne da nga def immigration clandestine wala nga jéem a yóbbu ay nit. Cheikh Bass Ndongo moom mooy président tribunal d'instance bu Foundiougne.
Lu ci mel ni délit de mise en danger de la vie d'autrui, code pénal daf koy sanctionné, mooy passeurs yi nga xam dañuy yóbbu nit jafe-jafe.
Séminaire boobu nag invité woon nañ ci ay migrants de retour yu bëri. Ñu ci bëri wane nañu ne ji suñu amaatee occasion bi dañuy dem, bu ko jaree sax ñu jaaraat ci gaal yi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, 12 minute moo tegu ci 1 heure ca Yarax ak Kappa.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di askanu Yaraax. Ñoom gis ne dañ leen mel ni ku leen fàtte ci li nga xamante ne mooy projet yu nguur gi, waral sax ba kuréel gi di mouvement Doomu Yaraax bëgg nag ñu gën leen a bàyyi xel, ndaxte nam yi soxla nañ ko, ndaw ña rawatina. Ñoom nag ñu daal di koy fësal gannaaw ndaje boo xamante ne mouvement Dooleel Yaraax, Doomu Yaraax mi ngi ko doon amal. Dañuy déglu njiit mouvement boobule, Alhassane Bokar Thiam, ci micro Salamata Ousmane Diallo.
Hann Bel-Air dafa nekk commune bu nga xamante ne amul ay avocat. Léegi ñun tey ñu ñëw porté wu tey ay nekk ay avocat, jël les intérêts, maanaam ngëneelu Hann Bel-Air, ñu teg ko ci kanam, ndaxte seetlu nañ ni tey Hann Bel-Air bokk na ci commune yu nga xamante ne ñoom ñoo gën a tardé, commune yu nga xamante ne ñoo gën a nekk ci ginnaaw. Te pourtant boo xoolee en terme de revenu, en terme lu ñu encaissé, mooy deuxième wala troisième commune bu nga xamante ne dans le Sénégal bu nga xamante ne moom moo gën a riche, ndax ay entreprise ñoo ko wër, ay industriel ñoo ko wër, te benn doomu Yaraax liggéeyu fa ku dul ko fa yóbbu sa bopp. Maanaam kenn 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 mënul wax ni commune de Hann Bel-Air état def na fa ay jéego yu nga xamante ne pour jël jeunes yi jox la ñu liggéey ak yooyu. Loolu nag ñun lañ loolu nga xamante ne moom la ñu bëgg a xeex. Yaraax mooy dëkk bu nga xamante ne nekk biir Dakar, biir centre ville, amoo sax terrain boo fowee. Xale yi si mbedd bi rek la ñuy taxawaalu, kenn jàppale wu leen. Sport bi sax fu mu nekk nii, xale yi ñu ngi soog a jot seen subvention depuis nawetaan bu mu commencé, pendant plus de un mois. Loolu c'est pas du tout normal.
Ndaxte buñ koy xeex tamit moo tax ñu bëgg a choisir candidat bu nga xamante ne moom lañ jàpp ni moo gën ci commune de Yaraax pour ñu jàppale ko, te candidat boobu maanaam du kenn ku dul le président Amadou Ba.
Mu nekkoon Al Hassan Bokar Thiam doon wax ci turu mouvement Doomu Yaraax. Dem ba Kaolack wax ci wàllum jafe-jafe courant yoo xam te ne am na fa yenn dëkk yi nag, lu ci mel ni Kër Taïbe ak Kër Sololi. Ñoom nag daanaka seen jafe-jafe googu saafaraw na, ne am nañu courant. Loolu nag mu amee woon ci teewaayu directeur général bu Senelec, dand leen di génne ci lëndëm gën nekkoon dëkk yooyu la. Fatou Mbow. Fatou Mbow mu jëm nag ci dëkk yooyu di Kër Taïbe ak Kër Sololi nekk ci jafe-jafe. Ñoom nag léegi am nañu courant. Pape Mademba Bitèye teewe woon xew bi jëm ci defal leen courant dëkk yooyu la. Fatou Mbow lañ jàll.
Mu nekk ab soulagement ci village yi di Kër Taïbe ak Saloli gannaaw ba ñu amalee lii di courant. Mu nekk ab mbégte ci askan bi, rawatina nag ci ndaw yi nga xamante ne daal dinañuy wàññi jafe-jafe yuñ doon dund.
Loolu ñëw tey kon dafa nekk mbégte bi nga xamante ne vraiment kontaan nañu. Kon je crois que tey ñun bu ñu amee courant, loolu dinañu dimbali ci wàllum jàng bi et que ñëpp ñëpp xam nañ ne dëkk pour mu mun a développer.
Sàkkuteef bu yàgg nag lañ doon xaarandi buñ sukkandikoo ci kàddu yi maire commune bi di Alexandre Ngom. Moom mi nag di wone ab mbégteem, naka noonu tamit di xamle ne des na ci yeneeni village yu leen wër.
Pape Mademba Bitèye kenn mënu ko mere parce que lim ñu defal kenn defaluñu ko. Poche yi ñu dese daal mooy li nga xamante ne moom la ñuy ñaan pour ñu yeggali ko, mais mun naa wax ne nous sommes à l'accès universel de l'électricité.
Taal yii di courant nag daal di bokk ci lu suqali, naka noonu tamit autonomisation yi le village buñ sukkandikoo ci kàddu yi Pape Mademba Bitèye.
Électrification nekkatul rek pour ñëw indi lumière ci dëkk yi, mais dañuy fexe ba bu courant bi ñëwee jigéen ñi mën ci gis seen bopp, ba bu courant bi ñëwee jeunes yi mën ci gis seen bopp, mais ndax bu courant bi ñëwee mu participer au développement des localités. Loolu moo tax ñuy def nii ñu koy def.
Yile village bu Kër Taïbe ak localité bu Saloli nag daal dinañuy amal li di courant ci njàppandalu directeur général bi. Mu nekk ab prox ndolo ci moom mu dalal xel yi yeneen localité yi nga xamante ne amaguñu lii di courant. Fatou Mbow Thiombi, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow bu ñu jógee Thiombi dellu si fi ci Ndakaaru wax ci aide à la presse di ndimbal gi nga xamante ne at mu nekk nguur gi da koy dimbalee kër yenn kay yi. Nee na nag mat na léegi ñaari ay bés yoo xamante ne séddale nañ ko, waaye coow am na ci ndaxte groupe bu mel ni Walfadjri daan na am 70 millions, 70 millions. Ren nag 20 millions di 20 millions rek lañ leen jox. Waa CDEPS nag di koy ñaawlu ne xëy na li ko waral mooy li Walfadjri dal caa su ne ci nguur gi moo waral dogal boobu. Ñoom waa CDEPS nag bëgg ay leeral ci nan amale séddale boobule. Dañ ci déglu njiitu CDEPS Mamadou Ibra Kane ci jokkoom ak Mouhamed Ali mu baax.
Ministère de la communication moo daan joxe aide à la presse. Léegi fonds d'appui et de développement de la presse mooy joxe aide à la presse. Mais mu ngi mel ni dara changé wul. Nu mu lëndëmee woon démb, noonu la gën a lëndëm tey. Fonds d'appui et de développement de la presse, bu ñu ko créé janvier 2021, dañu amoon intention pour que mu nekk une structure bu nga xam ne moom mooy dimbali entreprise de presse yi ci kaw entreprise de presse yi mun a respecter yenn conditions. Malheureusement ren par exemple nee nañu am na ñu nga xam ne dañu bénéficier aide à la presse te nekkuñu ay entreprise de presse. Ren ñu ne aide à la presse bu nga xam ne moom la ñu jox Walfadjri, dañu sanctionné Walfadjri parce que Walfadjri dafa am benn ligne éditoriale bu nga xam ne méngoowul ak li état bi bëgg. Loolu nag ñu yaakaar ne ci démocratie warul nekk. Walfadjri mu ngi doon jot 70 millions, ñu ne ren 20 millions rek lañ ko jox.
Mu nekkoon Mamadou Ibra Kane, njiitu CDEPS di mbootaay gi indi ëmb patron de presse yi nekk ci Sénégal. Daaneel ak wàllum politique, premier ministre Amadou Ba nekk tam candidat bu Benno Bokk Yaakaar, moom di wéyal tournée économique bi nga xam te ne mi ngi ko doon amal ci biir réew mi ca diwaanu Louga. Mu daal di koy jeexal ak dëkk yi di Potou ak Kokki. Foofu nag askan wa yegge leen ko tawat yu bëri yoo xam te ne ñu ngi koy dund. Premier ministre nag daal di wax ne dina indi ay Saafara ci jafe-jafe yooyu yëpp, daal di woo tamit booloo kilifa yi fa nekk ci wàllum politique. Nafissatou Ndiaye.
Mbooloo mu takku moo dalal Amadou Ba ci Njàmbur bi mu doon amal tournée économique. Bi mu demee ca diwaanu Potou, ñiy yëngu ci mbayum dër gi baaxee nañ ko seeni bëgg-bëgg, lu ci mel ni gën a jëmmal mbayum dër bi. Teg si moom ilimaanu jëwriñ yi àddu ci entreprise minière yi nga xam ni saa su ne ñu leen di andile ay jafe-jafe. Thierno Ba di ingénieur agronome dëkk ca Potou.
Agriculture du gerte, du dugub. Agriculture li dugal devise, di créer ay emploi ci jigéen ñi, ci culture la. Boole leen ko ci. Dañoo bëgg boo fi nekkee, boo toogee, horticulture bi nga gën koo bàyyi xel.
Yile bëgg-bëgg nag, ilimaanu jëwriñ yi di xam ne ni dina ko bàyyi xel.
Moo tax je veux ñu signer un pacte avec la jeunesse, un pacte pour le progrès, un pacte pour le développement.
Ginnaaw Potou, Amadou Ba Kokki la daal di wutali. Foofee mi ngi fa doon sàkku ngir way politique yi bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar booloo.
Yéen ñëpp njabootu président Macky Sall ngeen. Man nag, njabootu président Macky Sall, li ma ci xam mooy boole, jubale leen, xàccandoo, dóorandoo pour continuer plan Sénégal émergent.
Daanaka sax yile kàddu le président conseil départemental bu Louga di Amadou Mbéry Sylla daal di yëkkati, moom it mu jàpp ne booloo mooy mën tax ñu gagné élection 2024.
Kenn ku ci nekk am na noo toll fii, bu ñu xeebal kenn yëfam, ñu àndandoo, bokk ndey, bokk bàyyi. Kenn ku nekk Yàlla teral na la. Man de, président Macky Sall sagal na ma, teral na ma, jox ma président conseil départemental, ma dóor dóoraat, gañe ko ñaari yoon. Ma ne bii di ñëw mooy gën a yomb ndax benn kees la. Nañu bokk ndey, bokk bàyyi, ñëw taxaw fii, joxante loxo, def gaz, jox ko monsieur le premier ministre, mu yóbbaale ko, ñu am ndam yi au premier tour.
Amadou Ba demoon na itam ci kër kilifa diine yi féete fii ci diwaanu Louga, lu ci mel ni njabootu kër Thierno Bachir Tall ak Soxna Astou Sy. Géewul ak Kébémer la jeexalee tournée économique bi ci boori 9h ci suba. Nafissatou Ndiaye, Louga, Rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Yegg si ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Dañ koy tàmbali ak guerre ba diggante Israël ak Hamas. Nee nañ lu ëpp 5000 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkeen ca bande Gaza.
Gën kaa tuuti 5080 doomi aadama ak juróom-ñaar, 2055 ay gone lañ. Loole nag bi bombardement yi dooree ca bande de Gaza ba léegi te Israël di ko def. Bilan boobee nag ñi ko siiwal tey ci suba moo di ministre bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum santé ca Hamas. Gën kaa tuuti 10,000 doomi aadama ak juróom ak 273 ñoom ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu 5 fan ci weeru octobre ba léegi bi Hamas defee ab cong foofu ca Israël. Tey nag def na 15 fan. Tey ji suba ab convoi humanitaire ñetteel bi dugg na ca Gaza jaaree Égypte samedi ak dimanche. 34 camion jaar nañ ca Rafa, jamono ji nga xamante ne Israël moom nag mu ngi wéyal frappe ya jëmale ko ci bande de Gaza. Gën kaa tuuti 70 nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan ci frappe yooyu nga xamante ne ci guddi la amoon. Bilan boobu waa Hamas ñoo ko xamle ba léegi. Cong googu itam ñu jëmale ko woon ci sud Liban guddik dimanche jëm altine. Pape François ak Joe Biden waxtaan nañ, téléphone lañ ko jaarale. Loole nag li ñu waxtaane bokk na situation conflit yi nga amee ci yi am ci biir àdduna gi, te itam ñu bëgg jàmm dellu si waat. Pape François nag moo sakk woon waxtaan woowu ci Joe Biden.
Ñëw léegi ci Afrique, dem ca réew Mali, wax ci ay centrale nucléaire yoo xam te ne réewum Russie nam na ko fa.
Kilifay transition ñoo ko xamle. Ab délégation gouvernement bi mu ngi woon ay bés gi ñu weesu ca Moscou. Waxtaan wi nag am na leneen lañ ca toftal itam, bokk na ci wàllum médecine ak li jëm ci secteur minier bi. Ajuma gi ñu weesu la Russie xamle woon ni sax xaatim na ay accord ak Mali ak Burkina Faso jëm ci gën a suqali secteur nucléaire bi. Accord yooyu nag ñu ngi ko finalisé ay bés gi ñu weesu ca semaine bi ñu jégleloon énergie bi foofu ci Russie te mu doon amee ca Moscou. Centrale boobee nag am na kenn ki nga xamante ne ab consultant la jëm ci wàllum environnement, àdduna ca ci projet boobee. Abdraman Sanogo lay wuyo. Mu ne nag ab centrale nucléaire mën na tax sax ba ñu indi ay jëf wala ba ñu teggi jafe-jafe yi nga xamante moo jëm ci wàllum courant ak énergie. Waaye nag li tey xelam moo di kaaraange centrale googee ak technologie biñ koy utiliser, ndax dana am impact ci environnement ba. Ñu déglu Abdraman Sanogo ci micro Zanga Abdoulaye Ouattara.
Si le Mali obtient une centrale nucléaire, cela.
Man lu ma jàpp mooy bu Mali ne day wuti lu ñuy woowee centrale nucléaire.
Lu baax la, ndaxte ku nekk xam ne Mali quand même amul énergie, daanaka courant bi day coupé rek xuy di xamaj. Waaye nag question am na, mooy que ku nekk xam na nucléaire du technologie bu ndaw moo ko war a doxal.
Les déchets radioactifs qui seront produits dans l'avenir et surtout la sécurisation.
Naka noonu itam radioactivité, yenn particules yoo xamante dañ koy utiliser ci wàllu réacteurs yi, naka la ñuy gérer déchets yooyu, loolu problème la. Sécurité centrale bi tamit, ndax Mali am na doole boobu. Waaye nag leneen lu ñuy wax itam mooy que centrale nucléaire lu cher la, ku nekk xam na ko, te technologie boobu kan moo la koy jox? Ndax Mali am na doole pour jënd centrale nucléaire bu mel noonu?
Pas nous donner une centrale nucléaire gratuitement.
Ca République démocratique du Congo lañ koy jeexale ak jàppanti dox diggante yenn communauté yi wala yenn waaso yi ca province bu Tshopo, ca nord-est dëkk ba. 6 civil lañ ci faat week-end gi ñu weesu. Loolee tax nag ba bilan bi mbir ma doore weeru février ba léegi, bilan bi mot na 500 nit ña nga xamante ne ñoo ci ñàkk seeni bakkan. Jafe-jafe yooyu nag ñu ngi dox diggante communauté Mboole ak communauté Lenga. Communauté Mboole di joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xamante ne ñoo di Lenga ya, ñu ne dañoo jaay seeni suuf ab entreprise, te jaay bi day wéy ba fii ak 20 at.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Dañuy yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, As Ndiogu.
Wàllum football lañ koy tàmbale ak championnat bi Ligue 1, léegi mu tàmbali te ay weekend bi di ñëw lay tàmbaliwaat. Linguère bu Saint-Louis nag jamono ji noppi na daal ngir wane boppam.
Gannaaw ba nu waajee ba noppi, waaj bu maax bu uute ak la nu waajoon daaw, def ay jongante xaritu ak yi wut ay sóor yu yees, ne fi mu toll nii nag noppi nañu jërente mbagg ak seeni ay ñooñ ci Ligue 1 bu Sénégal bi. Te taxawaay gi ñu namm am ren dafa nar a doon taxawaay gu uute ak gawoon daaw, ndax dañoo nekkoon ci xat-xat doon bañ a wàcc, waaye ren moom dirente mbagg ca kaw la ñu namm. Abdou Majib Diagne mooy ki la ñu tàggat.
Ñëw nañu tey jeexal tey dimanche bi suñu dernier match de préparation, boucler suñu préparation bu ñuy dugal ci saison bi. Donc def nañu tey suñu neuvième match ak jànkonte ak CNEPS, suñu def ñu témboo na kenn dugalul dara. Donc umpale woon ni fan yee jógee def nañu Mauritanie 10 jours, am nañ fa juróom-ñaari match, juróom-ñaari match yu saf-sap ak ay FC Nouadhibou, équipe yu mag yi Mauritanie nekk ci kaw. Donc dimbali nañu ba ñu xam gis li ñu waroon gis yëpp, lu ñu soxla yëpp. Donc lu ñu def lu dul rafetlu préparation bi, ndax daaw ci jamono bu mel nii amuñu ko woon. Donc bi yoon moo tax ñu teel a jóg dem foofu pour tàggat xale yi gaaw balaa ñuy door championnat, ñu am tànk tuuti. Donc liñ ci xayma ci préparation bi mooy am nañ ci mbégte bu baax a baax a baax a baax, macha Allah. Gis nañu xale yëpp, gis nañ li ñu waroon gis, li ñu faay yi am dogon dog-dog yi gis nañ ko. Donc danañu permettre ñu teel ko liggéey gaaw balaa ñuy tàmbali. Di wax ni encore suñu mébét ren si saison bi mooy wuti dara, wuti dara, nekk si wetu premier bi daal, mooy wuti dara, parce que tàyyi nañu si ay maintien ak yooyu. Donc dañuy wuti dara si wetu premier bi ak ci ñaari coupe yi, incha Allah. Donc loolu daal mooy mébétu club bi, incha Allah, si saison ren bi.
Wéy ba léegi ci wàllum football, maire bu Paoskoto moom nag bëgg tàggat yaram gën a soqaliku ca diwaanam.
Génne na ca 3 millions da ngir tàmbali jox ko équipe nekk ca dëkk ba. Loola ci génn final gu nu ko bàyyeele woon la defee lu nu mel. Yëkkati ci kàddu ni am na yéene def yi jéego ngir ndaw ña am pàkk yu jàkk yu ñu mën a di defee seen coupé googa. Balla Mbay laa wuyoo ci micro Fatou Mbow.
Suñu ndaw lañ ko defal, suñu waa gox lañ ko defal. Ñoom dañ ñoo sas pour ñu liggéeyal leen. Donc tey bu ñu ñëwee fii, lépp lu ñu fi def rek xem nañ ko. Bu ñu sañoon dinañ def lu ëpp li ñu def nii. Moo tax dañoo kontaan ba xamuñ sax li ñuy wax. Ci wàllu koppar nag, tey au moins débrouillé nañ lu mu néew néew 3 millions pour que cette fête là soit réussie. Maintenant loolu nag bu ñu ko mënee, c'est parce que dafa am ñoo xam ne ñu ngi suñu ginnaaw di ñu jàppale. Le président du conseil départemental, honorable député Ali Mané. Waaw, jéego moom commencé nañ ko te dañ koy continuer. Te tey jii du terrain bii rek, boo demee Dinguiraye am nañ terrain aménagé, am nañ ko Gappa. Bon, li ñu yaakaar mooy ne fii nii.
War nañ mën a dem ba am fi stade mu am éclairage, am ko comme tout le monde, mais ñu retapisser en tout cas l'aire de jeu. Équipe communale moom, loolu dañ koy bëgg a jël en charge pour que vraiment ñu am fi une équipe communale boo xam ne dina mën dem compétir. Loolu ñu ngi siy dox te am nañ ay liggéey yu ñu ci commencé ak des partenaires et nous pensons que en tout cas sous peu de temps, bu ñu Yàlla dimbalee, mën nañu dem ba am cette équipe communale là au niveau.
Nu jeexal kaak njogu génn àdduna Malick Fall, joueur Sénégal la woon si atum 1992. Booba ñu doon amal fii Coupe d'Afrique des Nations ci Ndakaaru ak Ziguinchor, ca la woon, ca équipe ba la bokkoon ak kenn ñoom Jules François Bocandé ak ñooña. Moom nag génn na àdduna tey jii lañ ko doon defal levée du corps ba noppi jébal ko boromam ci sëgi jullit yi nekk ca Yoff. Du ñàkk ci xabaaru ngoon dinañ ci ànd ak Boubacar Dieng mënu ca teewlan di wéy di ko jaale njabootu football gi ak njabootu boppam, te di ñaan suñu borom bi def ko ganu suñu borom tam bañ a doon ganu malaaka.
Amiin yaa rabbil alamin.
Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bali fetal yi tàkk ca nganuk Amadou Ba gawoon keroog ca Sàkkal moo xëy di riir ci xët mu njëkk L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Garde corps yu premier ministre Amadou Ba ak garde corps yu ministre de la santé di Marie Khémesse Ngom Ndiaye ñoo fa doon jàppante ba ay bali fital tàkk fa. Ni mu demee, L'Observateur nee nañu mooy ba ñuy inauguré centre de santé bu Sàkkal ba ca Louga. Docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, ministre de la santé, moo jóge ca centre de santé ba di dem ci tribune officielle ba, àndoon akub garde corps am. Bi ko garde corps bi bëggee installé ci tribune officielle bi, garde rapproché yu premier ministre Amadou Ba yi dogale leen, stoppé leen, dëpp leen, dënn ya jóg, jàppante am fa. Garde rapproché yu premier ministre Amadou Ba yi cerclé garde corps bu ministre de la santé bi, tàmbali ko defal bagage, di ko fitnaal. Ci la garde corps bu Marie Khémesse Ngom Ndiaye bi génne fitalam, dóor ñaari coup ci suuf. Lépp lépp ba muy xew, L'Observateur ne nañu mi ngi woon ci kanamu Amadou Ba premier ministre. Mbooloo ma fëllaxoo, tasaaroo, ndaje ma jaxasoo ba ñu bari jëlee gaañu-gaañu ca buuxante ba. Ci la garde rapproché yu premier ministre maîtriser waa ji, isolé ko ci salle bu nekk ca centre de santé bañ doon inauguré. Kii ko doon inauguré di premier ministre Amadou Ba mi ngi ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool, bokk ci ñoom journal Vox Populi mi ñuy wax ne moom premier ministre Amadou Ba mi ngi wër réew mi ne day def ay tournée économique ak di wër di dajale parrainage. Ñu bàyyi ko muy yaata yumbay nu mu ko neexee ci réew mi, jox ko feu vert. Ñi fare ci opposition bi ñoom ñu tegal leen feu rouge, ku fi bëgg a yëngu ñu ne la du fi. Nañu defoon Alaaji Malick Gakou ca karawaanam ba, yéenekaay bi nee nañu noonee la ñu def keroog Khalifa Ababacar Sall ca Fatick, ne ba mu àndee ak ñoñam ne dafay mottali ji yéene, ba mu yeggee ca Ndiosmone ci la ko alkaati yi dogalee ne ko dëppal. Vox Populi gis ne waa police ak waa gendarmerie kumba am nday ak kumba ñàkk nday la ñuy def. Aminata Touré ne ci xët mu njëkk yéenekaay bi lu ñu def du dëgg du yoon te teguñu ko fenn fudul ci matay. Tribune nañu justice à double vitesse moo fi am, ndax ñoo ngi bàyyi candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba muy battre campagne. Ñi fara ci opposition bi ñoom ku ci bëgg a doxal ñu ne la doxal fooy, tere leen ñu mobilisé wu. Journal lay fa nañu waa Benno Bokk Yaakaar xamuñu fair play, ndax ñoo ngi bàyyi Amadou Ba muy yaata yumbay nu mu ko neexee, du doxal nu mu ko neexee. Adversaire mi ku ci jug bëgg a doxal ñu bloqué la. L'Observateur nañu pouvoir beeg ni muy doxalee bu leen jigéet jigul démocratie bi, ne keroog gàntal nañu yéene Khalifa Sall mi jugoon ne dafay mottali yéene. Arrêté woon nañu fi karawaan bu Alaaji Malick Gakou, arrêté woon nañu fi karawaan bu Abdourahmane Diouf bu awale ne ko awal nële, defoon nañu ko fayit Bougane Gueye Dany bu Gëm sa bopp. Moom Bougane Gueye Dany moomee sax moom la journal Le Mandat xëy ci xëtam mu njëkk ba dañu xamal ne Bougane génne na ay jaajam. Waa Gëm sa bopp ñoo ngi collecté ay parrain ci 500 commune ak 57 yi ci réew mi. Tribune nañu waa kër Macky Sall yi desuñu ginnaaw ci collecté parrainage, ndax soxna Ami Mbacké, responsable politique ci Touba, dooni DAGE bu ministère des affaires étrangères, dajale na lu ëpp 6000 parrain ci diggante Ndakaaru, Daaru Muxti, Fatick, Diourbel, Bambey ak Touba. Sénégal li mu mérito mooy candidat bu stable, waaye réew mi méritowul ab doxandeem. Abdou Karim Fofana moo ko wax ci xët mu njëkk Source A. Démb la ko wax ca Grand Yoff ci lancement parrainage bu waa Benno Bokk Yaakaar. Ndaje ma journal bi nee nañu dafa meloon népp meeting ndax mbooloo mu bari. Fatoumata Niang Ba mi jiite SEMIC bokkit ci allié yu Benno Bokk Yaakaar yi, Source A nee nañu yëkkati na fa 3000 parrainage teg ko ci loxoy Abdou Karim Fofana, ba noppi nag dikko ne dana ko mottali ndax 10 000 parrainage la jëm ak moom. Honorable député Abdoulaye Diagne mi président Macky Sall def coordonnateur national pôle parrainage bu Benno Bokk Yaakaar, Direct News xëy na ko dalal ci xëtamu njëkk ba di ñu wax ne ma nga woon ca tournée économique bu premier ministre Amadou Ba doon def ca diwaanu Ndar. Ca waxtaan wa ma nga fay wax ne maa ngi sàkku ci képp kuy militant ba sympathisant bu Benno Bokk Yaakaar nga góorgóorlu loo mën, rayante loo mën ngir ñu fal Amadou Ba ngoonu 25 février 2024. Honorable député Abdoulaye Diagne ne continuité muy ànd wee liggéey bi fi président Macky Sall def, loolee rek moo ñuy mën a tere ñu delluwaat à zéro, mooy mën a taxit ñu garanti Sénégal kaarangi gu mat sëkk, te loolee dara mënuñu ko may lu dul ñu booloo boole suñ doole def ko muy benn ba def Amadou Ba président bu Sénégal ca premier tour ba. Ay élection présidentielle yu normal ci Sénégal te Ousmane Sonko du ca bokk, Juan Branco nee na gisul nan la mën a nekke. Libération mi ñu jottali wax ji mi ngi ñuy wax ne keroog la ko wax ci émission Grand Jury bi ñu ko dalalee ci RFM. Point actu nañu naam isolé nañu Ousmane Sonko, waaye taxul partem ba woon di Pastef di yox yoxi ne lu pouvoir bi teg rek encaissé nañu ko. Pouvoir bi njiitam di Macky Sall, L'Observateur xëy na di gëstu lan moo tax ba mënut a yàgg akub directeur de cabinet, ndax muy Senghor de Abdou Diouf ci diirub 20 at ñaari directeur de cabinet la ñu amoon. Macky Sall nag ci 11 ans fal na fi juróom-ñetti directeur de cabinet, muy Abdou Aziz Mbaye, di Mor Ngom, Abdou Aziz Tall, Mouhamadou Makhtar Cissé, Oumar Youm, Augustin Tine, Mahmoud Saleh ba ci Abdoulaye Daouda Diallo. Ñu jàll ci mbëkk mi, mbëkk journal Bés Bi Le Jour mi xëy di ñu xamal ne ca Caaroy ñu bari ci askano foofee ñoo ngi ci jaaxle, ndax gaalug loo ca gu déparé woon Kayar doon dem Espagne la ñu déggul ci moom dara, te boobaak léegi def na 17 fan. Boubacar Seye bu Horizon Sans Frontières di ñu xibaar ci Libération ne 80 nit ñoo ne woon ca gaal ga, ay xale nga ca woon, ay jigéen nga ca woon. Libération mi ngi ñuy waxit ne keroog samedi 1000 migrant ak 211 wàcc nañu ca Espagne, te ñoom ñëpp Sénégal la ñu déparé. Am na it gaal gu fi déparé woon doon dem Espagne, ci Géejawaay fa la teere. Amit yeneen i candidat yoo xam ne waa ji leen waroon a yóbbu mu di convoyeur moo leen teg dil, ndax da leen a encaissé war leen a yóbbu Espagne ak hostel gaal ga ca Ngor.
Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñuy yegg si léegi ak yéen ci gis-gis. Tey nag la ñuy waxtaanee de maanaam jëm ci war ñàkk yemale diggante candidat yi nga xam te ne ñoo bëgg samp seen ndënd ngir nekk mbër ci élection présidentielle yu 2024. Sabab li di tournée économique bi premier ministre amal jamono joo xam te ne waa opposition ñoom ñu ngi leen di tere ñu daal di amal seen i yëngu-yëngu. Ngir waxtaan leen di ñu mën daañu ci ànd ak docteur Abdou Khadre Sanoko, di gëstukat ci wàllum politique, nekk tamit jàngalekat ca université. Docteur Sanoko, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Laaj Ndiogu. Di nuyu aussi, di fay, di tatagal sa auditeur ak auditrices yi ak ki ma bokkal waxtaan bi muy doyen
Assane Sam. Jërëjëf, ñu ngi koy nuyu baax moom tam Assane Sam, di sunu naataango taskatu xibaar, di jàngatkat ci wàllum politique, nekk tam conseil spécial bu rédaction bu Rewmi Quotidien. Assane, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax Ndiogou, di nuyu docteur Sanogo, di nuyu auditeurs yëpp.
Jërëjëf, dañ koy tàmbal ak docteur Sanogo. Docteur, li ñu nemmeeku moo di ne jamono ji premier ministre mi ngi amal ay tournée économique. Lan la ñuy wax tournée économique boo xam ne yoo xam te ne boo xoolee sax tournée politique lay gën a ndróol ci jamono jooju ay opposants lu ci mel ni Khalifa Sall ak ay Malick Gakou ñu leen di tere ñu amal ay yëngu-yëngu ci biir réew mi. Loolu est-ce que du firndeel ñàkk a yemale goo xam te ne am na ci mbir mi? Docteur Sanogo, waaw. Daf mel ni dafa am tuuti jafe-jafe. Allo docteur Sanogo, docteur Sanogo, xam naa nañu àndaat ak moom léegi, téléphone bi moom tuuti jafe-jafe. Laata loolu, Assane Sam, bu fekkee ne Assane jàpp ne la Assane Sam. Allo Assane.
Allo.
Waaw.
Allo.
Docteur Sanogo.
Oui, moi-même.
Waaw, dañu amoon tuuti jafe-jafe ngir dégg la. Waaw.
Waaw, c'est vrai de, c'est vrai.
Waaw, gis nañ ne premier ministre bi nga amal tournée économique boo xam te ne daanaka mën nañ ni tournée politique, ndaxte politique fës na ci lool. Jamono joo xam te ne opposants yi ay Khalifa Sall ak Malick Gakou ñu tere leen ñu amal ay tournée, ay yëngu-yëngu politique jamono ji. Loolu est-ce que du firndeel ñàkk yemale gu am ci wàll wi?
Mais ñàkk yemale bu fees bu leer, muy mbir moo xam ne kenn mënu ko comprendre, muy loo xam ni lu inélégant la. À la limite da ngay wax ni sax, mais visiblement, parce que en vérité bennum premier ministre jël moyen wu état rek di dem di def tournée politique à quelques encablures d'une élection présidentielle, mënoon nañ ko ñaawlu. Encore que loolu mën nañ ko accepter, ah, parce que gisoo sax opposants yi ñu attardé wu ci. Mais quand même nga takk sa wujju, nga takk loxoom, takk ay tànkam, ne yéen ñaar da ngeen war a jongante, moom nga ne ko bul dem fenn, sa biir kër laa lay toog, doo mën a gis kenn, doo mën a wax ak kenn. Par contre man fu ma bëgg a dem ci Sénégal dinaa la fa dem. Loolu moom moo xaw a nekk benn incongruité boo xam ne nii, en tout cas esprit boo xam ne da ngay wax ak sa aqulaay taala, kenn mënu ko gën a mën a comprendre. Te li may wax nii, ça n'a rien à voir avec des considérations politiques. Xam nga ci biir dafa nekk rek loo xam ne nii moom moo rafet ci gis-gis ak ci nekkin. Bu fekkee ni yow da ngay am ay motard, da ngay am ay flèche, dañ lay bloquer route fooy dem, gendarme yi ak policiers yi yëpp déjà am nga leen à ta faveur, te loolu mën nañu sax bañ a gêner, parce que quand même ba fi ñuy wax ne yow ni candidat nga, mais tu es premier ministre. Ñu ne déet na waaye nga ni tournée économique ngay def, te la ngay wax ci tournée bi la ca politique moo ëpp fuuf la nekk ci wàllu koom-koom. Pour ñu jël ci exemple migration clandestine bi moo ngi fii, déggoo kenn ku la ci wax ci tournée économique bi wala mu wax ci ay solution. Mais loolu yëpp mun nañ ko may nañ ko lool. Par contre nag en retour Ñi nga xam ne nii ñoom ñooy bëgg a jonganteeg yow, mais nekkal ci même ligne de départ bi pour que bis bu jongante bi commencé, ñu xam ni kat wax fa dëgg Yàlla, yéen ñaar départ ngoo ndoo ngeen, yow yaa ëpp doole, yaa mën, yaa gagné. Mais lii ñu gis nii dafa mel ni course boo xam ne ni daal dafa am ñaari adversaire wala ñetti adversaire, nga jël kenn ki, ñaar ñi nga takk leen ba ñu dëgër, bàyyi kenn ki mu daw ba romb Ndakaaru pour dem Saint-Louis, ñeneen ñi nga soog leen a wax ne leen même suñu buggee sax fëkkatiku, nga leen déedéet, amu leen droit bi. Donc loolu nag laa ni vraiment ci doxalinu politique kenn mënu ko expliquer, kenn mënu ko comprendre, te dafay dindi taaru suñu démocratie bi nga xam ne nii peut-être moom lañ am. Parce que may rappeler rek ni Macky Sall ak nguuram, wax dëgg Yàlla, bu fekkoon ni Abdoulaye da koo def nii, kon tey du nekk président de la République.
Mais administration bi donc li ñu gis moo di ne autorité administrative yi, préfet yooyu ñoo koy jox moom Amadou Ba autorisation mu yëngal nu mu ko neexee, ñi te xañ ko tamit ñii di opposants yi. Est-ce que tamit ñoom seen responsabilité engagé wul, du ñoom ñooy responsable li nga xam te ne xew na?
Mais gis nga, au delà sax seen responsabilité en tant que ay administratif yu nekk ci public bi, seen responsabilité en tant que nit rek moo war a engagé wu. Parce que en vérité état du Sénégal moom moo leen di fay. Ñoom gis nga li ñu nekk, nekkoon nañ ko avant Amadou Ba ak avant Macky Sall. Ay concours lañ def, jàng ba jeexal téere yi, Yàlla suñu borom def ci seen wërsëg, ñu am concours, après ñu nekk li ñu nekk nii. Donc avec ou sans régime bi fi nekk nii, visiblement ñoom dañuy continuer di def seen carrière. Mais de ce point de vue là, contribuable bi nga xam ne moo lay fay, mais bis bu fekkee ne dafa am ñu ci soqeeku war a bëgg a nekk président au même titre que les autres, mais ñoom ci seen doxalin, waxuma nag parce que bugguma wax lu ma xamul, man waxuma benn yoon ne ci ni ñuy doxalee, mais en tout cas man maa ngi leen di ñaax ne leen lépp lu ñu war a def suba ba ngoon dañ ci war a exercer benn neutralité axiologique boo xam ne nii kenn du wax fii la ñu far ak kenn du wax fee la ñu far. Parce que pour man far mënul ñàkk, ah, parce que ci biir urne bi, ki ku nekk ci ñun sénégalais yu am carte nga inscrire nekk ci liste yi, am nga droit au jour élection nga votel ku la neex. Mais ci sa démarche, c'est comme si par exemple man mi nekk jàngalekat ci université bi ak yow mi nekk journaliste, mais ci sa yow ni ngay traité information, selon ki nga faral ak ki nga faralul da nga ciy jël position. Man selon ki ma faral ak doomu ki ma faral ak doomu ki ma faralul, bon damay ñëw ne non, yow doomu waa opposition bi nga kon bokkoo, wala doomu waa pouvoir bi la. Non, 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 ñun public, service public lañ nekk. Service public boo ci nekkee, sa doxalin dafa war a nekk doxalinu tëddee njaaxaanaay, afin que même bu résultat yi di génn suba wala ginnaaw suba, ñu xam ni kenn amul lu muy laam-laamee, diw moo gagné, diw moo perte, ñii encouragé te ñii félicité te. Mais nii mu demee nii, Waaw, nii mu demee nii vraiment rafetul.
Àndaat ak yow. Ah, nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi, docteur Abdou Khadre Sanoko. Laata loolu, Assane Samb, li nga xamante ne xew na, est-ce que du pousser opposition bi ñu radicaliser wu? Parce que tamit mën nañu nangu ñi nga xamante ne mooy Amadou Ba, saa fu mu ko neex dem, ñoom ñu tere leen ne leen du ngeen amal benn yëngu-yëngu, ba ci sax collecté ay parrainage nga xam te ne daanaka mënul jur benn fitna. Loolu ban gis-gis nga si am?
Waaw, Ndiogou. Allo.
Waaw Assane, waaw.
Waaw, yaa ngi may dégg bu baax. Waaw, léegi affaire bi affaire la bu doy waar, ndax daanaka mënuñu ko nangu, xel mënu ko nangu, démocratie mënu ko nangu, ndax dañoo nekk ci période boo xam ne du période normale, période exceptionnelle la. Maanaam boo ko seetee espèce te loolu la sax jëm ci nag parrainage, ndax lu am solo la, ndax fa nga mën a jaar mën a nekk candidat. Te loi bi moo la ko wax ne la da ngay dem ci région yi, ci juróom-ñaari région au moins war nga fa am 2000 élect kii parrain. Waaw, léegi nag mën a toog sa kër am loolu, il faut nga dem defi genre campagne, gis ak ñoom. Te booy dem doo ma ne yow rek yaay ànd, il faut nga am convoi, am sécurité, am ñoo àndal. Waaye diggante boobu buñ la téyee, kon yow fooy jëlee ay parrain? Donc voilà un peu situation bi. Yaakaar naa dañu pousser ñu war a changer loi bi sur le parrainage pour que quand même désormais ñu mën a garantir nit ñi seen activité ci terrain bi, parce que ni ñu ko mënu ko nangu. D'autant plus que déjà, comme wax nga ko, le premier ministre mu ngi ci terrain bi, mu ngi doxal ay activités am, tudde ko, c'est vrai, activité économique. C'est vrai que loi aayewu ko, parce que xam nañ ni à chaque fois dina am cachet politique, dina am tuuti campagne, dina nemmeekoo ay nitam, dina gën a def xamale boppam population yi et cetera. Dina def ay projet yi ñu naan promesse. Waaye nag yooyu bu ko loi bi aayewu, nañ ko may ñëpp. Ñëpp tamit am droit, parce que dañoo nekk ci période parrainage, du période normale, période exceptionnelle la. Il faut que ñu comprendre rek noonu. Donte amul loi bi, loi bi daf ko sous-entendre, maanaam Nit ñi am nañ droit quand même, les potentiels candidats def ay actions sur le terrain.
Situation yu mel nii, est-ce que du pousse opposants yi ñu radicaliser wu ñoom tamit? Fippu, ndaxte tamit loolu tamit xel mënu ko nangu, te loolu tamit.
Xel mënu ko nangu, seeni droit la, dañ ko tënk, dañ ko oyofal, dañ ko bloqué. Te loolu war na mën a tax effectivement ñu def ay mobilisation sur le terrain, mais pas seulement opposants yi, mais tous les démocrates du pays. Fu waay mën di féete war na taxaw xamal nguur gi ni du noonu. Lii lañ naan olof naan ku sa wujj di sëlëm doo set. Parce que quand même, à part affaire wujjante bi, état moo fi ne. État, c'est l'état central, daf fi nekkal ñëpp, daf fi nekkal également askan wi, nekkal fi opposition. Donc dañu war a tëdd njaaxaanaay pour que ñëpp yam ci, ñëpp mën a dem wuti. Ñu xam ne ci loolu contexte boobu lañ nekk, sauf maintenant bu amee ay troubles graves à l'ordre public. Xam nga, bu fekkente ni ci biir caravane bi wala yooyu dafa am ay xeex wala dafa am ay problème, boobaa nag administration mën na taxaw jël ay responsabilités. Mais bu dul loolu moom, wax dëgg Yàlla, dañ leen war a bàyyi ñu doxal bu baax.
Assane, nañ leen war a teg yow. Docteur Sanako, est-ce que situation bi du favoriser candidat Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba? Dafa mel ni opportunité la buñ ko jox ngir mu daal di daal jiitu li mu bëgg mu am ko, bàyyi ñeneen ñi nga xam te ne ñoom la ko seqal, yeneen adversaires yi.
Waaw, effectivement, loolu de moom mooy projet bi, parce que tey sax am na ci benn journal de la place bu ma ko wax, je dis mbir yi moom tout est presque mobilisé pour avantager Amadou Ba. Sauf que nag, xam nga, léeg-léeg nga am benn mbébét, yaakaar ni résultat boobu nga ci am, nga am ci contraire bi. Déjà boo dégloo opinion bi, parce que quand même personne ne peut comprendre que ngay jonganteeg nit wala ngay rawanteeg moom, yow ñu lay jox avantage, surtout que nag yow presque ki ëpp doole moo jël avantage yëpp. Man mënoon naa xam sax mu am discrimination positive, c'est-à-dire ñu ne ah, ki amul doole kooku la ñuy jéem a faral tuuti, parce que léeg-léeg nga dem ci kër xale bu ndaw ak mag mi, ñu ne kii, ñu ne non non non, kii la ñuy jox ñaari mburu yeeg ñett yi parce que moo gën a xiibon. Mais ki ëpp doole, ki ëpp, ki nekk ci presque donkaasi ji, kooku nag boo ñëwee ñëw aussi bëgg a tordre la main aux autres, c'est vrai mën nga am mbébétu mu jiitu, mais soo ci deful nank aussi mën nga am effet contraire, c'est-à-dire résultat yi nga doon escompté, yaakaar ni mën na ko am, mën na ko bañ a am. Te pour man, Amadou Ba su buggee wax ak Sénégalais yi, mu jox boppam ay chance aussi. Moom tamit warawul nangu sax posture bi. Man dama jàpp ni politique bu wóolu boppam ci leader, ci xam-xam, ci maîtriser PSE comme ni mu koy waxee, ak ci jaar-jaar yi mu am yëpp, te loolu mun nañ ko nangul, mais na jàkkaarloo ak ay adversaires mi, ñu wut mu wut, ñu wax mu wax, ñu laaj mu laaj, ca cappaandaw ga ku Sénégalais yi joxoon ñu xam ni kii la. Mais nii bu ko demee moom, gëm naa ni sax mun na am revers de la médaille bi par rapport ak li nga xam ne nii moom la doon xaar, parce que vindicte populaire bi mën na jug-jug boo xam ne nii nit ñi mun nañ ci doxee mere ko. Ñi nga xam ne nii nekkuñu ci benn parti, amoon sympathie am, mun nañ ko woon ginnaaw, te li mu doon yaakaar mën na bañ a am ci moom. Te loolu du point de vue politique sax mun na ko yàqal, wala bokk même su fekkee ni faral nañ ko wala jox nañ ko loxo ba mu gagné, day nekk koo xam ne nii da ngaa xeex. Bon, peut-être dinaa tooñ sax yaawu jaal, nga jël Modou Lo boole ko ak yaawu jaal, takk ay loxoom ne ko bëri leen, roi des arènes baa ngi nii. Su ko gañee aussi, suy dem këram du bëri ñu yuuxu, mais moom ci boppam aussi il sera peu fier.
Li tubaab di wax triompher sans gloire.
C'est ça, il va triompher sans gloire, effectivement.
Jërëjëf docteur Sanako, daañu ñu lay sant lay gërëm. Ñu jeexalee ak Assane Sam.
Merci, merci.
Ak conditions yi, situation bi, est-ce que yaakaar nga ne les conditions sont réunies ngir daal li ñu jublu nekk loo xam te ne lu am ci jàmm ci dal lay am? Déjà opposition yi, bu fekkee ne ñi ngi kilifa yi, leader yi, da leen di tere ñu amal seen i yëngu-yëngu lu mel ni wut parrainage.
Waaw, jàmm dañ koy ji ba pare ñu suuxat ko, sàmm ko. Ñun ñëpp ñu tënk ci loi yi, tënk ci institution yi. Et loi yi, institution yi dañoo tënk état bi, dañoo tënk citoyen, mais aussi dañoo tënk état bi, administration bi tënk ñëpp. Donc ñun ñëpp dañ ci war a conformer wu. Ba benn partie bi nag, pàcc bi di jalgati loi, ah, mën na bañ a jur tranquillité, mën na bañ a jur jàmm, mën na bañ a jur également li ñuy wax effectivement dal ci réew mi, parce que loolu la ñëpp di wut, dal googu ak jàmm jooju. Donc il faut que ñu bàyyi ñëpp ñu doxal. Loolu mooy yoon, bàyyi gars yi ñu def seen parrainage, parce que dugguñu ci réew mi pour taxawaalu, dañoo dugg wala pour andi ay problème, dañoo dugg parce que loi bi moo leen sant loolu. Donc loolu loi sant ba, ah, loola loi sant ba, keneen keneen mënu la ko aaye.
Et l'administration dans tout ça, est-ce que l'administration n'est pas en train de mettre en jeu sa crédibilité? Parce que gis nañ bërki dem rek ci wàllum fiche parrainage yeeg yooyu bi ñu ko teree ñooñu Ousmane Sonko yi, DGE tere ko, donte sax am na décision bu tribunal joxe mu jur coow. Est-ce que lii nii du ñëw firndeel ne administration bi dafay nekkal benn camp, dafay nekkal nguur gi?
Non, problème effectivement loolu administration bi dañ ko pousser ci loolu, parce que ñoom dañuy jot ay instructions. Loolu mooy problème bi, sauf que am na ci peut-être ñu am li ñuy wax excès de zèle, maanaam sawar trop bëgg a wane ngóora. Mais bu dul loolu, dañuy jot souvent ay instructions jëm ci côté boobu, ñu koy exécuter, parce que ñoom itam dañoo am kilifa. Ku ci nekk ci ñoom dafa am kilifa goo xamante ni du comme justice. Justice kii àtte amul kilifa, moom mooy décider. Mais fii à chaque fois, même boo dee gouverneur, da nga am kilifa boo xam ne mën na la jox tout le temps ay instructions, même par oralement au téléphone. Mais dans tous les cas, lu ci mën di am rek mooy ñi nga xam te ñoo leen yilif, ñoo leen war a dimbali ñoom itam pour que seen crédibilité di gën a dox ci population yi, ñu bañ leen di leen tuumaal, alors que en réalité defuñu lu dul appliquer instruction yi ñuy jot. Mais yooyu nu situation la boo xam ne ña ca kaw mooy, je parle présidence wala ministère de l'intérieur, primature, ñoom ñoo war a dimbali institution yi mu dox. Ñoom ñoo war a am hauteur républicaine, parce que xam nga démocratie dañuy wax ni institution la, mais dafa am lu man institution. Li man institution te muy doxal démocratie dëgg mooy élégance républicaine, maanaam defar rafetal. Waaw, defar rafetal, masla. Loolu moo mën institution. Bu manqué rek, même bu institution amee day ñagas. Waaw, donc yooyu moo tax ñoom nag clé de voûte bi mooy ca kaw présidence, ñoom ñoo mën a dimbali ñëpp, ministères yi ak direction yi ak administration territoriale, ñu doxal li ñu war a doxal ba nga xamante ne du ñaaw. Mais buñ leen najee rek, ñoom duñu mën a jël seen responsabilité, parce que ñu si bëri si ñoom dañuy bëgg a sauver seen poste tamit, sauver seen carrière. Yooyu tamit day jouer ci li nga xamante ni ci ñoom noonu la ñuy comporté woo.
Dëgg la, jërëjëf Assane Samb, ñu lay sant di gërëm. Mu nekkoon sunu naataango Assane Samb, di taskatu xibaar, nekk conseiller spécial rédaction bu Rewmi Quotidien, nekk tam analyste politique.
Jërëjëf.
Del tam di gërëmaat kii di docteur Abdou Khadre Sanoko, moom tamit nekk kuy gëstu ci wàllum politique, nekk tam jàngalekat université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, newoon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Maysa Mbaye ak Ablaye Diop ci machine bi, Aliou Ba ca production. Del di sant Awa Mbaye chef d'édition ak Mama Soukan. Ci kanam tuuti yëglite ak tàgge ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.